Shaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekke jataay leer bii nga xam ne jataayub leer la, jataayub Sëriñ Tuubaa la, jataayub mbindum Sëriñ Tuubaa mii la. Léegi bi ma sëñ Xaadim Njuur joxe xasida gi mbokk yi bind tey ci jataay bi, Nuuru Daarayni bi, dama ubbi rek yem ci wajal xurufi haadihi anwaara. Moo tax mbindum Sëriñ Tuubaa lépp ak leer la. Wajal tawaalifiya anwaaran tanuur saatiatan bi xurmati nuuril munir. Xasida yi ak mbindam mi jëmmi ay leer lañ yoo xam ni fu ñu leen di jànge rek leeruk suñ borom dafay sottiku, nanguk suñ borom dafay sottiku, barkeb suñ borom dafay sottiku. Ndax xasida niñ ko xamee liggéeyub Sëriñ Tuubaa la boo xam ni dafa bàyyi ko ci xolam bu sell ba ak ruuxam gu set gu sell gu laab googe nga xam ne léppi leer fa lay jaar. Wajaal fuyuuda kalkali muniira quluuba xisbik, nga xam ne ñëpp fa la ñuy tëbboo ci central boobee nga xam ne fa la léppi leerug Yàlla di jaar ba mu jógee ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax xasida day lu set te sell te laab te kawe te am doole te foor lool ci xol ak ruux bi koy gi koy jàng, ndax lépp tudd Yàlla la. Kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat, tudd Yàlla la ak sant ko. Ba tax na jataay bii ñaari mbir rek lay tënk sëñ Njaay, ndax sëñ Njaay moom moo ma dugal ci wax ji, waaye lam njëkk a wax mook sëñ Mambay doy na sëkk ak sëñ Abdou Samad. Ñaari mbir rek laa ci bëgg a tënk, mooy jëmmi jataay yu mel nii lu am solo la, lu mënta ñàkk la itam, te réew mépp ci jariñu, adduna sépp ci jariñu itam. Ndax jataayu jàng xasida mooy jataayu istigfaar, jéggulu Yàlla subhaanahu wa taala. Jataayu jàng xasida mooy jataayu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jataayu jàng xasida mooy jataayu tudd Yàlla ci xeeti tudd Yàlla yépp, mooy jataayu sant Yàlla ci xeeti cant yépp, mooy jataayu ñaan ci xeeti ñaan yi gën a kawe. Kon jataayub zikr la. Te gis nañ xadis bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne léeg-léeg suñ boroom bëgg a wàcce balaa tooñ ak bakkaar yi nga xam ne moom la bindeef yi def ñoo koy sabab. Waaye nee na bu ay gone toogee fi bërëb jàng alquran ci daara yi wala ci bërëb bi azkar yi rek, suñ borom day téye mbugal moome. Kon jëmmi jataay yi lu am solo la, solo soo xam ne nag du lu ñuy teg ci bët, du lu ñuy làmb daj ko wala lu ñuy xool gis ko, waaye lu ñuy yëg la. Kon ñi nga xam ne ñoo koy taxawee di ci sonn lool, di ci def yitte yu kawe, noo ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen a kattanal ba gën ko mën a taxawee, ndax lii ñuy def ñëpp lañ ci wutu, jaam ñëpp lañ ci wutu, réew mépp lañ ci wutu, mbokki taalibe bi yëpp lañ ci wutu. Xasiida yi nag Lu mat a fonk la, lu mat a wormaal la itam, lu mat a jëflante ak i teggin la itam. Ndax mbir mu ne rek am na yoon. Yoonu jàng xasida nag mooy sàmm teggin ci njàng mi, sàmm teggin ci yéene ji nga xam ne moom ngay jàngee xasida gi, fexe ba mu yéene ju sell joo xam ne dara raxu ko, te mooy nga jàng ko ngir Yàlla ak sàkku ci ngërëmul Yàlla ak jaamoo ko Yàlla ak tudde ko Yàlla ak dàkk ci mbégum sëriñ bi. Bu loolu weesoo itam nga fexe ba li ngay jàng nga jàng ko njàng mu sell te dara bañ koo rax. Ndax sëriñ bi day mësta nangu kuy jàng xasida di ca boole leneen, mësta nangu sax ñuy jàng xasida kenn di yëkkati kàddoom fi wet ci wet gi. Ba tax na kenn ku ne ci noonu xëy na bis yi moom am na loo xam ne neexu fee amal, waaye kenn ku ne ci noonu war naa am dogub xasida. Murit bu ne loolu moom murit bu ne war na ko am, waaye nag boo xasee bay jàng xasida ji aaji na teggin, bokk na ci teggin yi nga fexe ba dara bañ koo rax, bañ koo booleeg dara. Loolu ci teggin yi njàng mi, njàngum xasida ci la bokk. Bokk na ci itam nga am ci dog boo xam ni day tolloog sag man ak sa ruux ak sa xol ak sa dox, ndax mënoo jàngandoo lépp, te itam lépp loo ci saxalit aaja na boo ko mënee am nga am ca ndigalul kilifa goo xam ne amoon na ndigal gu bàyyi ko ca gaaña. Daanaa koy misaal ci ne kii jàng xasida mi ngi mel ne, ndax xasida mooy dundub ruux, ndax zikr la, zikr mooy dundub ruux, loolu la Sëriñ Tuubaa waxoon, wa'lam bi anna dikra quutul qalbi. Dundub ruux nag ni jëmm ji amee dund, noonu la ruux ak xolub doomu aadama di amee dund. Jëmm ji aaje na lekk ak naan, waaye buy lekk aaje na mu raxas loxoom, ndax bu ko raxasut lekk gi du ko def dara, waaye microbe yi nga xam ne moo taq ci loxoom mu lekkaale ko moo koy indil feebar. Loolu mooy yéene ji nga koy jàngee. Bu xajamee rek lor ja du bàyyi ko ci xasida gi ngay jàng ak li ngay jàng, waaye mi ngi ci yéene ju xajam ji ci lay bàyyi ko. Lekkit kon aajana laab njëkk ngay lekk, aajana wax bismillah, dégg nga, te mooy laab gi ngay amee ci boo dee jàng xasida, loolu lay tollool. Aajana itam booy xewlu ci ngir xewali jëmm ji itam day aaja nga jël ci lu yem, ndax am na lu ëpp loo xam ne boo ko ci jëlee dangay gis jeexit ji. Noonu yi la xasida yi demee, kenn ku ne am na ruuxam lu mu attan ak loo xam ni bu ko weesoo mën na indi ay jeexit yoo xam ni daa jël lu ëpp. Moo tax anzala min as-samaa'i maa'an fa saala tawdiyatum bi qadariha. Suñ borom Sëñ Tuubaa ci moom sax dadaa wax ne bu ma kenn xarab, maanaam koy xarab na xarab lawbe bi yett ndab yi, ndax ku ne na sa ndab toll rek noonu la lay duyale. Am na ñoo xam ni mën nañoo xewloo, dégg nga, ab liibar, am ñoo xam ne mën nañoo jël kilo, mën nañoo am nañ mën a jël ay kilo yu bare bari, am na ñoo xam ne ñaari tibb mënuñu ko weesu. Noonu nag la demee ci xasida yi. Am na ñoo xam ne mën nañ cee jàng lu bari te du leen féete fenn, am ñoo xam ne buñ ci jàngee dara rek daal di yëg jeexit ji. Kon kenn kun day wut fexe ba jël li tolloog moom ak ndabam. Bokk na ci itam mooy di ko jàng tey dàkk bëggug sëriñ bi ca nam ko daa jàngaloo ak nam ko daa defee, mooy di ko sellal tey setal kàddu yi ak njàng mi ba mu gën a wér, gën a dëppoog ni ko sëriñ bi bindee. Teggin yooyu mooy yi ci mat a sàmm. Bokk na ci itam boo koy jàng nga toog fi bërëb bu laab, ginnaaw boo laabee yow sa bopp.
Waaye itam nga toog jublu penk boo ko mënee, xeeñoo laj ko lañ, ndax sëriñ bi dara wax ne nit ki buy def zikr malayka yi dañuy ñëw di ko déglu, te malayka yi dañoo bëgg xet gu neex. Jataay yii nag nga xam ne dañ fee daje di jàng xasida, mbokk yi di jàng waxtu ba waxtu wa delsi ci xeeti xasaay yi di sëriñ bépp mën nañu ko fi jàng. Jataay la yoo xam ni mën naa defar, mën naa saafara mboolem jàngoro yi ñu am ci saahir ak ci baatin. Ndax sëriñ bi kat mbindam moo doon ab liggéeyam, bi xurmatil Mustafa man sirtu xaadimahu bin nazmi wan nasri sajaan summa misaana. Liggéey bi mu doon liggéey ci mbind mii la ko jaare. Te itam njubug suñ borom da cee ne, njubug suñ borom da cee ne subhaanahu wa taala. Hadiya hidayatan lil uqalaa baadiya wajal xilaa fu mu tàmbalee. Hadiya hidayatan lil uqalaa baadiya, maanaam njubug suñ borom da cee ne muy jubbantee, leerug suñ borom it nekk ci. Noonu ma ko njëkk a tàmbalee ci bayit yi ma njëkk a tàmbalee. Waaye seytaane itam ñi mi wut mbindum Sëñ Tuubaa mi, daaqa maraarata kitaabiya, loolu la sëñ bi wax. Ngërëmul suñu boroom it nekk ci, wali kitaabati ridaa u yan jazib, loolu la sëñ bi wax. Te it mu sell lool, daray larax nekku ci, lépp fees dell ak ruuxaaniya ak baatinu, dégg nga, zikr. Ila tawaalifi yaquudu llahu asraara laa ilaha illa allahu, ak anwaara laa ilaha illa allahu, ak irshaada laa ilaha illa allahu. Lam yanxu xatti, ni mu ko waxee ne fudulun aw kadib, loolu la sëñ bi wax, daray larax wala safaan da cee nekkul ci mbindum Sëñ Tuubaa mi ak xasiidaam yi, muy loo xam ne suñu boroom da koo nangu. Qabila rabbul aalamiina kalimi yaa man jamia xidami taqabbala, suñu boroom daa nangu lépp. Qabilta lii min asasin li balsasin munabbihan fii daaka aama lasasi. Sëriñ bi wax ne saa yu bindee xolam bu sell bi dafa janloog al lawxul mahfuz di ca tuxale, nga xam ne lépp kitaabati min lawxihi tantaqilu, ak aktubu naaqilan min al lawxi, day tuxale fa lawxul mahfuz. Waaye itam lim bind ba noppi day yéegaat jëm foofe fa sun borom, fa al arsh. Maqaamaat yépp itam ak mboolem li awliyaaw yi daa wër, dafa wax ne dafa daw wut si mbindam. Farra li nazmi wa li nasri kullu ma farra ilayhi al awliya wal ulama. Sëñ bi wax jooju kon du wax ju woyof de, du kaddu yu woyof de. Xam nga kaddu sëñ bi dafa am doole, kaddu lu rëy la, kaddu moo lay tabbal ci lislaam waaye moo la ci génne. Lu'inu bi ma qaalu, ni ko suñ borom waxee. Am na ñoo xam ni benn baat lañ wax, suñ borom mere leen, génne leen ci yërmaareem, dàq leen. Fa athaabahumullahu bi ma qaalu itam am na, mooy ñoo xam ni benn baat lañuy wax, suñ borom gërëm leen, ñu dexe fa bokk ci xejj yàlla yi. Rawatina nag kaddu am na secret yu ci ne, baat boo wax jëmm ci juddoo joo xam ni bu dee wax ju baax jëmmi leer lay doon bu am melow rafet, bu dee waxu safaan ba jëmm ju ñàng lay doon joo xam nit yàlla yi dañ koy mën a gis.
Di ko mën a séen. Am na ci xaddis sax asaar yi buy wax ne fi mu ne nit ki bu waxee loo xam du dëgg, malayka yi dañuy daw ay kilomètres daan na ko ngir xeeñaayu wax, maanaam jëmm ji bàyyi ko ci moom. Gis nga boo waxee ab safaan sax, sëñ bi wax na ci Jawhar Nafis ni safa wax ji day dem ba aras ne ana kisbatu fulaanin. Gis nga suñ borom wax ne ilayhi yasaadul kalimu tayibu, maanaam baat yi day yéeg wuti aras fa suñ borom. Kon wax yowmal xiyaam boo demee wax ji ngay wax day ñëw nekk jëmm fi sa kanam. Wa wajadu maa amilu xaadiran. Jëmb jooji nag mi ngi aju ci xol ba mu jóge. Kenn ci nit Yàlla yi ku ñuy wax Ibnu Ataala Sikandari day wax ne kullu kalaamin baraza min al qalbi wa fihi kiswatu al qalbi alladi baraza minhu. Maanaam wax buy jóge ci nit, xol ba mu jógee, mbubb mu na xol ba mel, mbubb mu mel noonu lañuy solal wax ji. Léegi nag bu dee xolub leer boo xam ni mooy centralu courant bi, nga xam ne léppi leer, leeru Yàlla day jaar ci xolub yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ruuxam gu sell ga, jaar ci xolub sëriñ bi, mu yore melaw xaal ba nga xam ne moom la sëñ bi amee ci jamono ji muy mbinde xasida gi. Xam nga wax jooju dana fees dell ak i leer. Xam nga boo gisee bimti la zuruuf, mu tudde ko ay zuruuf, dégg nga, nga xam ne ay ndab la moom xaraf yi, xaraf wu ci ne ndab la. Xustu munan tuudau daaka al xarfa. Ndab yooyu nag leer ga ca ne ba léegi mi ngi ci. Boo ci bëggee jariñu nag mi ngi aju ci xol bi nga koy jàngee rek moo ci am solo. Xol bi nga koy jàngee rek moo ci am solo ak yéene ji nga koy jàngee. Boo ko jàngee ak pas-pas bu sell ak yéene ju sell, leer googu day dëkki sa xol, day wàcc ci sa xol. Moo tax mu am ay jëmm yoo xam ne man xam naa jëmm ju baax joo xam ni nee na ma maanaam genn xasida la mas di jàng te am na 80 at ak nangam, genn xasida la mas di jàng muy jaawartu billahi, jaawartullaha bi kitaabihi. Jaawartu boo ko waxee kalaw sëñ Njaay gi ñoom gi ngoo xam ne ay nooru yeneen la ñuy jàng, mën nañ ko woyfal, fekk moom jaawartu te jaawartu jooju, jaawartu boobu lu maanaam lu ne lu maanaam lu waaye di am ci geneen rek ma ngi koy am ci jaawartu boobu bi nga. Kon jëmmi pas-pas bi nga koy jàngee ak xol bi nga koy jàngee ak yéene ju sell ji nga koy jàngee lu ci am solo la. Buñ ko jàngee ba noppi nag, rawatina ñu daje fii nag jàng ay junni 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 salawaat yoo xam ni salaatu la yoo xam ni mooy ya bàyyi ko ci xolub Sëriñ Tuubaa boobee. Te salaatu ak ku ko mën a def ci àdduna bi, yonente bi dafa wax ne benn salaatu rek boo ko defee suñu borom ci moom day julli ci yow 10 yoon. Boo julli ci yonente bi benn yoon, suñu borom day julli ci yow 10 yoon. Boo jullee ci moom 10 yoon, suñu borom julli ci yow 100 yoon. Boo jullee ci moom 100 yoon, suñu borom julli ci yow 1000 yoon. Yonente bi nee na suñu borom sàkk na malaaka moo xam ne saa yoo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, malaaka mi day jël julli gi dem fa yonente ba nettali ko ko ne ko diw doomi diw moo julli ci yow lii. Yonente bi moom it julli ci yow mi julli 10 yoon, malaaka moom it julli ci yow 10 yoon. Xoolal anwaar yooyu ci genn salaatu. Te salaatu yooyu nag, salaatu dañoo ëppante doole, ni ma ko waxee, salaatu Sëñ Tuubaa yi nga xam ne salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada lii namaa maa salaamin yartaqi lil arsi wa yamla'u l kursiya yaa dal farsi. Xam nga salaatu ko nga xam daa daj kapp kawnu bi, boobu xam nga moom boo ko waxee la nga cee amee Yàlla rek ko xam, Yàlla képp moo ko xam. Loolu nag moo tax jataay yi am solo, jataay yu mat a fonk, yu mat a sellal. Sunu classe gi nag léeg-léeg ma ne ñëw ci jataay moom boo fi duggee rek da nga jariñu moom, amul sikk. Waaye itam njariñ yi daa wuute. Ba tax na li am solo mooy boo ñëwee ci jataay yu mel nii bul yittewoo lenn lu may jàng xasida képp, ndax moom lañ fi woote. Bul waxtaan, bul déggante keneen, bul def leneen.
Moom lañ fi woote, ndax am na loo xam ni mënoo koo jàng ndax bis yi ak yitte yi mayu la ko, waaye boo ñëwee ci jotaay yi di nga ko fi man. Bu ko defee nag nu di ko def te Yàlla rek a tax, di ci dakk nag ngërëmul sëriñ bi ak mbégam. Loolu mooy ñaareelu li ma bëggoon a wax te foofu lay jeexale, mooy Sëriñ Tuubaa moom nu ngoy ci moom nag te jàpp ci moom te doyloo ko te bañ ko yemale dara, ndax Yàlla nu ko séddee boole noog moom ca ba dara xewagut. Kon Sëriñ Tuubaa moom xas nan ba ànd ak moom, man nun danoo tànn ba noppi, sunub cërit wóolu nan ko, xam na ne moom lin tànn mat na sëkk te doy na sëkk itam. Waaye ab murit day am fulla ci pas-pasam. Murit du dengi dengi, du nattable, du waxaale itam ci mbirum Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa jëmm la joo xam ni suñu boroom mën na ko baaxe, muy xéewaluk àdduna sépp. Baabawul Cheikh Sidiya ca gànnaar danaa wax ne aseexu Ahmadu nicmatun awlaaha haadi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha. Danaa wax ne xéewaluk suñu boroom la gu Yàlla baaxe jaam ñi, mu nekk buntub Yàlla ci kaw suuf, doon taxawal diine, doon sàmm njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal Yàlla ba wàcc. Di jëmm ju kawe, ju jafe, ju sell, ju ñàkk ndenn itam. Sunu boroom dajale ci moom ay mbir yoo xam ni mësiifut a gis jëmm jum dajeendoo ci moom. Mu jàngal nu itam diine ju set te leer te wér te sell, bàyyi fi njub gu leer, bàyyil nu fi itam ay jumtukaay yoo xam ni mënees na ci amee ngërëmul Yàlla. Mu daan wax ne ngërëmul Yàlla mooy yittey murit bi, murit bi jenn yitte la war a am te mooy sakku ngërëmul Yàlla ci lépp. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Sëriñ Tuubaa moom yi nag nga xam ne du ku bëgg ànd ak moom, ànd ak moom, ànd ak moom tawféex la. Daana wax ne ca ësël la tànn njabootam ak ñi nga xam ne ñoom la war a àndal. Nga xam ne nit mën na koo jege te fekk bokku ci, lu yàgg-yàgg day dem. Nit mën na koo sori lool te fekk ci la bokk, lu yàgg-yàgg day dikk. Ba tax na ab murit day am fulla ci sëriñ bi. Lenn ngelaw mu waru fee, maanaam waroo bàyyi dara ji xajamal sa digg ak sëriñ bi. Murit sax dëgg dëgg lépp ci sëñ bi la koy tànnee, maanaam lépp lu muy jàpp ci sëñ bi la koy jàppe, lu muy bàyyi it ci sëñ bi la koy bàyyee. Xam nga Sëñ Tuubaa lool noonu la defoon ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Xubbiya fillaahi wa bughdi fiihi lii awsala ma kuntu astafihi. Murit it foofu lay ne, jàpp sëriñ bi te Yàlla rek rek tax nag, lépp lu sëñ bi jàppit nga jàpp ko, képp ku jàpp sëriñ bi it nga jàpp ko, lépp lu laal ci sëriñ bi it nga jàpp ko ngir sëñ bi. Loolu de ku ko def da nga am xéewalu àdduna ak alaxira, da nga sant fii ci àdduna te bu ñu demee alaxira fa ngay gën a sante. Ndax léeg-léeg dinay wax ne murit bi war na toog xool diggam ak Sëriñ Tuubaa, maanaam sëñ moom nun noo ngi jariñoo ci moom. Xasida yii ngay jàng nii diir su néew mu jubbanti lu bari ci say melo ak ay jikko ak saw doxin, defar lu bari ci sa xol, bëgg nga gën a bëgg lu baax. Xam nga loolu yaa ngi jariñu ci moom, waaye yow sëñ bi lan nga ko jariñ? Loolu fi ne laaj bu mat di laaj la, lan ngay defal Sëriñ Tuubaa bu wér nga am na lenn loo xam ne yaa ngi ko koy defal. Sama classe gi mën na la maa ngi jàng xasida, xasida maa ngi koy jàng, waaye sa bopp nga koy jàngal fi ne, ndax yow lay jariñ.
Dangaa fekk rek ku teg ndabam ñam wu xéewal a nekk ca nga ñëw di xéwlu. Xam nga loolu yaa ngi xéwlu, waaye yaa ngi ko koy defal, waaye ndax looloo tax mu teg ko, waaye yaa ngi lijjanti sa bopp itam, sa bopp nga gën a jariñ. Kon nag Sëñ Tuubaa nag boo ko bëggee liggéeyal jaar ci njubam gii moom benn benn la ci, ndax moo ci jiitu. Sëñ Tuubaa yitteem moo doon defar doomu aadama, ba tax na lépp loo xam ne day gën a feeñal njubug sëriñ bi, yow nga jëmmal ko ci sa jëmm, di ko tasaare itam, fexe ba ñëpp, maanaam nit ñi gën a bëgg Sëñ Tuubaa. Boo fexe ba kenn rek bëgg Sëñ Tuubaa wala mu xam sëriñ bi, yow liggéeyal nga Sëñ Tuubaa liggéey bu rëy. Waaye lépp loo xam ne day ñaawal wala muy yàq, boo doxee ci loolee ñu far ko ba dootu amati, loolu ba tey liggéeyal nga Sëñ Tuubaa. Ndax sëñ bi daana wax ne na ngeen moytoo yàq sama der, ne yàq sama der kat mooy jóge fi man ñu am lu ñuy xebat ci yow, ndax nit ñi xamuñu sëriñ bi, gisuñu ko, waaye yow la ñuy gis di natt sëriñ bi ci yow. Melo woo am rek mën nañ caa jaar yàpp sëñ bi, mbaa ñu jaar ca bëgg sëriñ bi. Kon murit loolu mooy liggéey bi gën a kawe ci fexe ba nekkal sëriñ bi, jëmmal ko. Ndax yoon wi moom boo ci xasee nekk doo doxee ci sa sago sa bopp. Loolu moom mooy li wér ci suufiyanke yépp ak nit Yàlla yépp. Ci witeesu sëñ bi ngay dox. Loolu nag kon mooy sëñ bee nu yóbbaale, moo nu yóbbu di nu yóbbaale. La ca des rek mooy fexe ba yow di ko jëmmal nag ci anam nga gën a wér te gën a sell te gën a dëppook moom, doonub seetu ci moom. Nit ki nga xam ne sëriñ bi moom moo doon ab copie la woon ca yonante ba sallallahu alayhi wa sallam. Fi may daaneel nag mooy Sëriñ Tuubaa nag adduna defut ak moom nen. Adduna mooy lépp lu naqari Yàlla ci kaw suuf ak lu Yàlla gërëmut ak loo xam ni baneexu bakkan képp moo la ca nekkal, loolu moom defut ak Sëriñ Tuubaa neen. Moom danaa wax ni adduna dama doon dàq di ma dàq di ma dàq ba mujj nee na ñu ne ma taxawal, nee na bi ma taxawee adduna ñëw wër ma ci wet yépp, nee na ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi adduna moomu doog agsi fi man. Sëriñ Tuubaa lu ne mën nga koo amee ci moom. Loolu mooy adduna soosu yi mu wax, miir boobu ko wër mooy lu ne mën nga ko amee ci moom. Boo santee santam wii foo dem lu ne mën nañ la ko defal ci kaw suuf, mën nañ laa jox lu ne. Boo dee jàng xasidaam yi noonu, boo dee wax ci moom noonu, lu ne mën nga ko am ci moom. Waaye yooyee ngay am bokkuñu ak sëriñ bi. Am sëñ bi daa gën am léppi adduna ak li ci biiram. Ba tax na murit nag day jéem a wut Sëñ Tuubaa, da koy jéem a am, jéem a neexook moom. Te Sëñ Tuubaa koo am fulla la, maanaam mbiri adduna ak dara loo xam ne lu xajam la du ca tàbbi mukk. Waaye nag li wér mooy am na ñu muy jëfalanteel, am na ñoo xam ni, te loolu wax nañ ne ku mel ne Sëñ Seelu Mbàkke mi daana ko wax, mooy danañ àgg ci ni ko Sëñ Njaay mi dana dégg mu koy nettali, maanaam ku jub, nettali bu gudd la waaye gàttal gi mooy ku jub rek muy jëfalante ak yow. Kon fex ba am Sëñ Tuubaa mooy yitte ak murit. Am gi nag mooy jéem koo xam, di ko lëñ ba te ka wut ak gëstoo ka ci lépp rek, te itam jéem a takkook njubam gi itam, lépp loo xam ne wër na lii mooy bëggu Sëñ Tuubaa bu la ca kenn génne, koy jàppit jàpp ko ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi rek. Kon loolu mooy gàttalu Sëñ Njaay waxtaan wi, ñoo ngi ciy jéglu bu baax, du doon lu nu waaj sax, waaye sëñ Njaay ak Baye Cheikh ñoom noonu ci dugal rek. Noo ngi sant bu baax sëñ Xaadim ak taxawaay bi di sunu wëlëre, nu xamee ko ci sëñ Saliou mii nga xam ne moom moo nu booleeg moom, moo nu njëkk a nuyooleeg moom, ni ma koy waxee lu bari, boole noog moom nu ba léegi nag nu gis ci moom bëgg Sëñ Tuubaa ak jëmmal ko ak it xasida yi Sëñ Tuubaa yi mu jeex ci takk di ko ku jafe wax dëgg Yàlla. Yal na ko Yàlla sàmm te dox diggam ak mboolem yi xajamal ab dox te boole na ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Na ko ñëpp ñaanal fanu gudd ak wér.
Barkeb xasida yi, sant bu baax a baax. Yal na suñu borom yokk man gi